Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Tey nag ñu bëggoon a dellu siwaat ak yéen ci benn tomb boo xam ne bii wax nañ ci ay yoon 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 ca jooja jamono, muy coowu boulevard bi nga xam ne moo nekk ci gouvernance bi ci Louga. Lañ ca waxoon ca jooja jamono, yaakaar naa ne am na fu mu mujjoon, mooy demoon nañu ci conseil municipal ba def loolu ñuy wax forcing, mooy jaay doole, ba loola jàll. Ñu yaakaar ne xëy na nag dañ doon def rek tapage noonu, waaye fan yi ci ginnaaw gis nañ ñu tàmbali fa samp seeni seng. Garab yi nga xam ni comme commencé woon nañ ko buddi, ñu nekk di buddi. Nga xam ni kon seen projet boobu taxaw nañ ci saxal ko. Forcing boobu may wax, jaay doole bi, keroog seen conseil municipal bi nga xam ne ci la ñu adopté woon loola nga xam ne moom la ñu def ci seeni façon, indiw ñu fa projet. Loolu mooy li am, projet amu fa. Ndax projet ci jamono jii ñu toll 2020, képp ku ko indi présenté ko ay nit te àndul ak étude d'impact, façon bu nekk nag, impact psychologique, impact environnemental, lépp nga ca biir, te loola amu ci lenn luñ ci def. Ñu dikk jaay nit ñi doole, imposer leen ko, dégg nga, comme ñoom conseil municipal ba ñoom ñoo fay majorité, ñu dem voté loo ko nit ñi, parce que nit ñi amuñu yeewu, amuñu ak ragal Yàlla, seetuñu seen digganteeg seen traayu bàmmeel ëllëg. Bu ñu dekkee ñu ne leen pëk pëk, ne leen seen loxo bi bi ngeen koy yëkkati keroog di voté, est-ce que liñ leen joxoon xamoon ngeen ko? Ndax nag kenn ci ñoom koo xam ne kii mën na laa wax les tenants et les aboutissants de ce projet, maanaam projet bi fan la tàmbaleeg fu mu yem ak lu nekk ca biir, ak boo ci doon lim ñaar ñett ci conseillers yi, doo ci xam, doo ci weesu ñaar ñett yu la ci mën a wax lu yenu maanaa. Kenn joxu leen ci ñoom duplicata projet bi nga xam ne ku ci nekk ci conseiller yi, lim bi ñu toll, ku ci ne waroon ngaa yor projet bi ci sa loxo. Waxuñu ay juróomi page, ay 10 page nga def ci say plan def ci. Loolu du projet, mënul tudd projet te du ko tudd mukk. Ngeen jaay nit ñi doole, kenn xamul montant projet bi, da ngeen a dikk rek tapp tappal taf yëngal, lool ngeen def. Lan la ci mairie bi gagné? Kooku ba tey kenn waxu ko. Étude d'impact bi ma doon wax ba tey ci accident yi mi ngi ñëw, mi ngi suñu kanam. Du da ngeen di àggale, àggale leen. Bés buñ ci àggee, képp kuy nangu sa doom di traversé ñetti tëli yooyu, bëggoo sa doom. Loolu mooy li am. Tudd ngeen ci ay cantine, nañu àgg ba ca séddoo ba, da ngeen ko def yëfi bukki ak njuur. Loolu mooy li am ci suñu mbir dëgg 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 dëgg. Maire bi nawloowul ñi mu jàkkaar lool, joxu leen cër, considéré wu leen dara, ay politiciens la leen jàppee yuy wax di gesticuler. Jaay doole la def ci ñoom, wan leen ne je m'en fous, lu ngeen xalaat wéyul. Préfet bi mel na moom amul baat bu ci dëkk bi, amu fi daat, amu fi. D'ailleurs loolu moo feeñ, loolu moo feeñ, loolu moo feeñ ci seen yii nga xam ne moom la ñuy def. Neewoon nañu dañ def ay installation précaire, mi ngi suñu kanam, yàggatul. Léegi ñu xam ndax précaire la wala du précaire. Do nit ñi dofuñu. Dégg naa gaa ñi ci seen allocution ñu ne président la ñuy jarul interpeller président ci réew mii. Président li mu yor doy na ko sëkk. Ñi ngi tudd jabaram, di tudd ay frère am, di tudd ay beau frère am, ay cousin am, di tudd ay jegeñaaleem ci yu salte, yu ñaaw, yu tilim. Loola doy na ko sëkk problème moom. Te kan moo koy informer fii? Président, hiérarchie, ñi ñu dénk suuf si, ñooñu du ñu informer juste président, gouverneur, préfet du ñu informer juste président. Te moom soxlawul président di xam li xew li Louga, il s'en fiche, voilà l'expression. Louga nag lii mooy lu ci gën a tuuti. Loolu ci boulevard bi moo gën a tuuti ci lu xew Louga. Li xewoon fii fi ñu joxoon suri, yëg ngeen ko. Waaye waa Louga ñoom, lu leen waay def baax na. Lu doon espace ci ruq ci Louga, nit ñi dagg nañ ko. Lu fi doon réserve ci Louga, mbedd sax nit ñi jaay nañ ko ci Louga gi. Mbedd laa wax, mbedd. Te ah, ndaxam day ñi nga xam ne ñoom ñoo dugg ci mbir mi, ñoom ñooy ñi nga xam ne tey bu amoon lu yàqu Louga, ñoom ñoo war a taxaw au front, ñoo war a jiitu ca kanam pour mu bañ a yàqu. Bu amoon lu bëgg a ñaaw ci Louga, ñoom ñoo ko waroon a def. Ñoom ñoo waroon a doon soldaar yi jëkk ci xareb Louga, nga xam ni tey lu yàqu Louga dañuy taxaw xeex ba loola dañ.
Ñooñu ñoo tëral Rugal rendi ko. Loolu mooy li am. Bopp koñ bu ne ñu ngay xool luñ fa mën a jël. Dem cadastre, boo demee ci service yi, cadastre ak urbanisme ak impôt et domaine, ñoom nga fay feltool guddeeg bëccëg. Nit ñi mel na ay tan ak i bukki tim medd mi. Tudd nañ jardin public bi jàkkaarloog gouvernance. La ca xew gis ngeen ko. Dossier baa ngi ci loxo nit ñi, kenn doful. Ay nit ñoo xam ne ñi bëgguñu fi bàyyi aw woy, bëgguñu fi bàyyi nettali bu rafet, bëgguñu su ëllëgee nit ñi di leen fàttalikul lu baax. Déedéet, seen yoon alalu àddina rek la ñuy lijjanti. Waa Louga toog di leen seetaan. Yéen seen yoon ci seeni doom lu ñuy am ëllëg, seeni sët lu ñuy am ëllëg, kenn yoon nekku ci. Nit ñi fii li ñuy def, je m'en fous, laaluma, concerné wu ma directement, man sama kër laa toppatoo. Te pourtant day lii ngeen di seetaan, su ëllëgee yéenay toog di ko jooy, tant pis. Mbokk yi, Sénégal a ngi nii. Dëkk boo dem nag ci Sénégal lee fay xew. La xewoon mbaan xam ngeen ko, la xewoon feneen xam ngeen ko, fanaay la fay xewoon xam ngeen ko. Dóor ay nit, rey ay nit, faat seen bakkan, nangu seen suufi maam, jox ko ay jàmbur. Loolu mooy dox ci réew mii. Waa njàmbur nag ñoom suñu nangoo seetaan, waa Louga laay wax, ñu leen di def façon bii, tant pis, tant pis. Ndax nag kenn ku ci nekk mën ngaa reyanteel sa bopp, kenn ku ci ne mën ngaa reyanteel sa bopp. Bu ëllëgee nag li am mooy seen doom yi ak seen sët yi, ñoom bu ñu agsee danañ ne waaw, suñu maam yi bi dëkk bi di mel nii fu ñu nekkoon, suñu baay yi bi dëkk bi di mel nii fu mu nekkoon, bi ñuy saax-saaxee suñu alal fu ñu nekkoon. Loolu na leen leer ne dañ ko wax, te seen biir bàmmeel ya ngeen di nekk di dee gàcce. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.